Ko jox la ko ou bien?
Wax ko.
Eh, Nova.
Nova.
Ouais.
Ok, Nova parfum lan la sax, sénégalais?
Nova daal bëgg naa ko.
Waaw, léegi parfum de marque bi nga gën a bëgg?
Man daal, boo bëggee dégg dëgg, Nova, beneen parfum bu ma am dama koy boole ak moom, mais Nova bi daal laa xam ni moom laa gën a privilégié. Yeneen parfum bu ma am nag baax dinaa ci piis, mais Nova bi moom.
Xanaa Amoo Nova kase?
Ah. Non, déggoo li ma la Sama fii yi fi nekk yëpp du ay Nova kese.
Xanaa amoo Nova kase? Waa léegi deuxième parfum bu la neex lan la à part Nova?
Dama ni Aw ma ci choix maanaam bu ñëw mën ma dóor ko, bu ñëw ma utiliser ko, mais Nova laa xam ni du ma ko mën a bàyyi ginnaaw. Mais yeneen parfum bu ñëw dama koy utiliser, mais Nova bi moom, maanaam ci gàttal, parfum beneen bu ma mën a am moom laa njëkk a parfum doog cee teg Nova piisoo dem sama yoon.
Ok.
Ok.
Ban marque de montre mooy sa montre?
Montre aussi tamit aw ma ci kii quoi, aw ma ci choix. Man bu ma ko gisee daal mu rafet yam sama loxo, mu leer na ma ni bu ma ko takkee affaire bi li ma bëgg dinaa ko am, ma takk. Mais côté boobu moom aw ma ci choix ay marque di non, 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 aw ma choix.
Kon yow unnu nga, kon yow unnu nga.
Non, lu question du undu. Pour man dafa am loo xamante ne tey jii man du ma xool loo xamante ne tey jii maanaam amaana bu ma ko amul daf may sonal. Non, non, man damay xool loo xamante ne tey jii lu dëgër lay doon aussi, bu ma ko takkee li ma bëgg man dinaa ko am.
Nicolas, Modératrice nga, dégg nga?
C'est ça.
Ok.
Bismillah.
Ah, léegi ñu jàll si yeneen question. Donc amul choix ci ay marque montre wala affaire yooyu.
Non, non,
Bu ko neexee rek mu takk ko. Parfum tamit préférence am Nova la. Après dinaa ñëw ak yow ci li nga xam ne ñun moom lañ lay jox après comme cadeau. Léegi vélo ou voiture, ban nga ci am ak wala monopattino? Xaw ma monopattino lu ñu koy waxee, mooy affaire boobu gars yi di téye nii rek di dawal ak moom di dem yoonam. Vélo ou voiture?
Amaguma ci benn parce que vélo man du ma dawal, man mënuma dawal vélo sax déjà.
Ok. Villa ou appartement nga dëkk?
Man villa laa nekk.
Villa nga dëkk?
Villa laa dëkk, mais sama néeg mu ngi si kaw.
Yow doxal nii rek ma xool ndax villa nga dëkk. Est-ce que mën nga teggi caméra bi?
Ma wan la kër gi.
Non, xam naa ne dañuy yàgg boo ma naree woon kër gi.
Non, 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 du yàgg, du yàgg, c'est vite fait.
Mar nee na villa la dëkk de, kii nee na villa, macha Allah. Soppe sama yaay.
Nan la ñuy wëlbatee kii?
Maar mi de moo la gën a sadik maar.
Waaw, may ma rek.
Non, man dama ko doon bàyyiloo wër kër gi de. Moom bëgg na ko wër.
Fi ñaari nit yi nekk, ñaari nit yi fi ñu nekk.
Nan laay def ba kii?
Xoolal sa caméra, sa caméra.
Waaw.
Boo ko xoolee am na lu mel ne appareil. Mbaa sa réseau du dem?
Non, du dem. Kii sama sëriñ la, gis nga ko.
Waaw.
Moom laa taf sama buntu nekk.
Macha Allah.
Léegi damay wàcc.
Wa tee ngaa bañ a wàcc.
Yow xam nga lan la gis nga, déglu rek.
Gars yi, tapate leen fi ma toog, s'il vous plaît.
Macha Allah.
Waa ah ah, ëpp na, ëpp law pëlaw law tëll rajax. Ku amul bi laa toogal yaa xam.
Invité bi tey du ragal de, invité bi du ragal.
Invité bi ragalul de, macha Allah.
Xaaral ma sàllam bi.
Xool ko.
May ma rek, may leen ma rek. Comme émission la. Émission bi day leer.
Laay, lii de du appartement.
Macha Allah.
Xam nga sénégalais preuve la bëgg.
Preuve la de.
Maa fekkee, maa gis, maa ko villa niveau.
Moytul mu yéeg ci kaw terrasse bi wala yére yi fa weere.
Bul yéeg ca terrasse ba, dimbale ñu. Basta, doy na sëkk ak barke. Macha Allah, villa nga yor, gis nañ ko. Acca, demal gaaw. Léegi villa ou appartement? Ok, léegi ci biir kër gi, xam nga villa la, am na benn coin bi nga xam ne ton coin préféré yow, par exemple pour nga relax, pour nga xalaat, jël air, def lépp, yow ci ruq boobu ngay nekk ci kër gi, moo xam ci salon bi la, Fan mooy coin bi la gën a neex si biir kër gii nii, villa bi?
Man nag maanaam man dong man maa nekk ci kaw. Sama yaay ak sama benn mag bu jigéen ak sama ñaari jarbaat, ñoom ñoo nekk fii ci suuf.
Waaw.
Ok.
Léegi yow, ban côté ci kër gi mooy rukku, ton rukku préféré?
Sama ruq préféré de mooy sama biir néeg.
Waaw.
May teg sama chaise, teg sama ataaya. Mooy
Waaw, bul duggagum ndax dinaa ñëw ci loolu. Bul dugg, bul dugg.
Ok.
Dellu. Ok, léegi bon nañ ñëw.
Fii ci kaw la, ci véranda bi. Ok.
Ok.
Voilà, mi ngi nii.
Voilà, léegi dama ne chambre ou salon, ban nga ñu nar a woon?
Chambre.
Chambre, demal ci chambre ba.
Bismillahi rahmaani rahim. Lu ngeen fi gis lu leen di jombal nag. Acca, léegi fu may tàmbalee?
Ah, yaa ne playboy nga de.
Xam nga
Yaa ne playboy nga te yaa ñu bëgg a won sa chambre.
Léegi chambre bii ma leen di bëgg a wan, mën naa ni chambre célibataire la. Maanaam sama soxna moom mi ngi France. Ok. Léegi man maa fi nekk. Léegi damay Non, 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 du ngeen fi.
Yaa ngi ñuy avertir de.
Allahu akbar, yéen xamu leen ma kon.
Désordre bi fi nekk nga ñuy avertir ko.
Désordre, man duma man désordre, man désordre bokku ci man.
Damaa xam ne waxuñu la concept bi, xamoo ci dara.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Man xamoo woon sax ne dinaa dugg sa néeg.
Ba di nga fi dugg de ci kàttanu Yàlla. Bu rafetul woon, bu kiiwul woon, bu désordre woon, du ma ko wane de. Am naa fulla de, wax dëgg Yàlla.
Waa, léegi ñëwal. Bisimilah.
Man dama organisé déjà. Acca, bismillahi rahmaani rahim. Yàlla ma cat, Yàlla ma cat siixul.
Gupp gupp lëfër lëfër.
Waaw, gupp faadaa.
Yow tegal ñu jat bi yow.
Aysatu.
May ñu jat bi.
Aysatu, Ba ma laa takk si. Aysatu, ba ma laa takk si. Veste bii ma la ma la sol.
Xola xola Kanam Aysatu, Aysatu xel na ko.
Léegi gis ngeen, ah. Ok.
Waa, demal, bul yàgg si télé bi ndax TikTok day wàccee live bi bon.
Ok, gis ngeen.
Waaw. Demal.
Gis ngeen.
Lii après dina si ñëw après.
Demal.
Dina
Loolu dinaa ci ñëw, bul si sax insister. Maa ngi ñëw foofu ak jàmm. Dëgg la, ëpp na.
Ok.
Macha Allah.
Ah, dañ ne undu wala playboy, nee na moom playboy la. Climat wa ngi noonu, mu def ndànk climat.
Eh waay ndaw Samba.
Dara du la. Ah, ëpp na. Gis nga nag, moo ngi yéegal caméra bi ndax bëggul ngeen gis affaire yooyu noonu, fer yeeg bin bin yeeg.
Non, non, fii amul ay fer.
Amul.
Amul ay bin bin. Sama kii yi laay bañ a wane, sama téere yi.
Ah, madame nekk.
Sama téere yi laa romb quoi. Baal leen ma de, bu leen xool téere yi.
Waa, demal, demal, bul insister foofu, bul taxaw foofu.
Voilà.
Wàcceel caméra bi.
Ruq bi may wax, ruq baa ngi nii.
Ok, donc yow fii mooy sa coin préféré.
Fii rek laay toog, du ma génn, du ma dem fenn, teg sama ataaya. Gis nga sama kii bi, lii laay ataaya.
Ok.
Barada kaas yaay.
Macha Allah.
Voilà, ruq bi laay toog.
Fii ngay toog relax di xalaat.
Fii laay toog relax, jàkkaarloog télé bi, lu ma neex seetaan.
Macha Allah.
Merci beaucoup. Léegi wan nañu partie préférée am ci biir chambre bi.
Ouais.
Léegi cuisine ou toilette?
Bon, toilette.
Demal.
Ci Yàlla sunu borom. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Guppo gupp gupp faa daa guppay.
Bu la neexee teg caméra bi dugg xool génnaat de, yaay xool de.
Non, garaawul, ah, garaawul.
Ah, kii de xam na kii yaa macha Allah.
Ok.
Garaawul.
Am na célibataire yu dul defar.
Non, man damay defar.
Si góor de
Man damay defar.
Kon nag rangé nga ba mu baax. Très bien.
Voilà.
Ok.
Macha Allah.
Ok.
Ok.
C'est bon.
Lii xam nga man dama bëgg sama tànk yi ma koy jonj jonj bu baax. Sama tànk boo ko xoolee, gis nga xeer bi laa ciy téye, lii mooy sama secret. Dama koy jonj.
Ah ok. Xam naa xeer yi.
Man bëgguma tànk yi xar.
Si góor de moom.
Mais loolu garaawul, da ngay dem rek def pédicure, gars yi ñoo ngi fi.
Bu ma neexee sol.
Sénégal am na salon de pédicure yu garaaw garaaw. Ku sponsorisé salon bu sponsorisé émission bi, nga xam ne ku fi jaar ngeen defal ko pédicure manucure, dañuy jàllale pub seen salon fii ci biir kii bi. Yéen a ngi may dégg, yéen ñuy seetaan, ku am salon pédicure manucure da ngay ñëw def partenaire ak émission bi. Ku fi ñaar ngeen offrir ko benn pédicure. Gis ngeen live bi dina am nit.
Mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon.
Comme ça ngeen jëlaale seeni client, defaale seen pub.
Gars yi nee nañ ma.
Bu amee borom salon pédicure manucure bu fi nekk, bu yeboo mu ñëw porté wu volontaire pour di sponsoriser live bi.
Gars yi nee nañ ma. Jesi.
Après ku fi ñëw ngeen jàllale, ngeen jël ko may ko pédicure manucure, ñu jàllale leen pub bi.
Gars yi nee nañu Dama civilisé te dara xewagul. Civilisé wu ma de dama bëgg sama bopp.
Yaa bëri sarax. Kii Kii nee na yaa bëri sarax.
Léegi
Ok.
Beneen a ngi nii.
Léegi maar, bul waneegul lépp parce que damay bañ nga wane lu ma lay laaj.
D'accord.
Ok.
D'accord, ayca, ak lan?
Léegi da ngay toog nga tourné waat caméra bi si yow, nga sampaat ko comme ni nga defoon sànq.
Léegi wane na toilette bi. Non, bu mu toogagum de.
Ah.
Waaw, toog, waaw, garaawul ba tey.
Frigo ou armoire?
Am naa frigo, am naa armoire, mais bon.
Boo ci bëgg a wane.
Xaaral ma leen Armoire baa moo leen Armoire bi garaawul.
Armoire. Ok.
Ki nee na Yàlla may ma jëkkër ju mel nii. Yaa yow si jabar yu tayel yi nga bokk.
Gars yi, tapote leen live bi waay. Fi ma toog ngeen di tapote, man fi ma toog.
Bismillahi rahmaani rahim. Guppoo gupp gupp fa daa guppay bun gupp lëfa lëfa. Bismillah.
Ah, day ranger de. Lem na de, am na ñi nga xam ne duñu lem de.
Bokk ma si yenn góor yooyu noonu nga xamante ni mooy loolu.
Macha Allah.
Lii 5 kii la dara. Zal Mbay moo ma ko jaay. Ba tey daajeeguma si benn bi may dem avant maa dem voyage laa ko jëndoon. Comme man moom damay bëgg di lem di lem mi. Voilà.
Waa léegi Sport, taxawal, taxawal.
Xaaral ma.
Sportif ou élégant? Tey noo nooy soloon tey bu la Jomaay woowee, da ngay woo solu sportif wala classique?
Non, damay sol lu nice.
Waa.
Damay sol
Léegi génneel ñu tey bu la woowoon, ban déguisement nga fay yóbbu?
Moo woon costume laa la ko Costume.
Nooy sañsee? Danga koy génnee rek teg ko ci lal bi.
Costume, attends.
Nga won ñu dàll bi nga koy àndal, yére bi ngay sol, voilà.
D'accord.
Gars yi, tapote leen écran bi.
Mën naa teg téléphone bi génnee kii.
Waa, teg ko nga génnee, teg ko. Gars yi, en attendant, xaar leen ma balaa. Kii doon kii xamul sax ni yëf yi demee.
Yaa pas une
Billahi wallahi wa taalahi, barke Alxuraan, préparé wu ma ko, billahi wallahi.
Kii xamul sax ni yëf yi demee. Ok. Moom génnee na ensemble classique.
Barke Seydina
Léegi ban dàll nga koy solal, maar?
Ok, xaaral ma jël daal yi.
Mais am na ña nga xam ne ñoom dañoo ordonné, même du dara xewul sax dañuy defar seen kër chaque fois.
Bon, damay am ñaari choix quoi, ah. Damay am bii.
Waa, génne.
Eh waay.
Ay waay.
Wala ma am bii, ah. Wala ma am bii.
Dëgg neexul. Très bien.
Waaw. Maa xool bu ma neex ma def ko si.
Ok. Gars yi dañ lay noté de, xam nga lool.
Pare.
Après dañ lay
Pare guma, pare guma.
Waaw.
Léegi après incha Allah mën naa ko, comme dafa kii, mën naa ko booleeg bii.
Waaw, tol Pedro.
Ok, waaw, mën naa ko booleeg bii.
Waaw.
May sama bopp jàmm, yokk sama ñaawaay, amu si benn problème.
Dëgg neexul.
Barke Alxuraanul karim, waaw.
Wana ko dëgg neexul. Waaw.
Xam nga xam nga Jessica.
Léegi
Xam nga lii lan laa si jàng, ah. Nga baal ma ci li ma lay dagg quoi. Gis nga nit, xamoo kan mooy jékki-jékki bett la dugg sa biir kër. Xamoo fan la la voyage di bettee, xamoo aussi fan la la c'est-à-dire réunion wala dara, wala ñu jékki-jékki def benn émission bett la, fekk la sa kër désordonné, wala sa néeg désordonné, wala yow sa wàllu bopp. Voilà, am na yu bëri yoo xam man tey jii su fekkoon ni kiiwu ma, c'est-à-dire ordonné wu ma, yëpp du ma ci fekk. Yii yëpp du ma ci fekk. Moo tax nit da nga war a defar sa bopp. Defar sa bopp, xam nga si fu mu tàmbalee, yow fa ngay fanaan ak fa ngay dëkk, nga defar ko ba mu propre.
Dëgg
Tey jii lii su ma ko deful woon, dinaa am gàcce ak ni ma mel si dëkk bi.
Waaw.
Moo tax lu bëri dama koy sóor.
Billaay dëgg la.
Voilà, lu bëri dama koy sóor.
Macha Allah, macha Allah.
Te ni nga ma gisee nii, ah, garaawul, bàyyi ma bàyyi noonu sax, du ma wax, garaawul, garaawul, c'est bon.
Waaw, léegi fi nga taxaw noonu, laaj naa la mbabal ou boxeur?
Mbabal ou boxeur? Laa illa, man duma laal mbabal. Yow mbabal, yow xanaa gisoo jaari jaari li ma ci xasee? Du ma laal mbabal man, caleçon rek, caleçon rek.
Léegi yaa am choix, bu la neexee wane, bu la neexee bul wane.
Non, mën naa wane.
Ah, vas-y, moom te dawul dara.
Xaaral ma tëjji kii bi, may ma rek ma ñëw. Mbabalu maar, benn mbabal a ngi nii de, beneen a ngi nii.
Très bien.
Kenn muy indi la trois ca Yàlla.
Waaw, non, dama bëgg mu leer rek. Am na yeneen ñu nekk fee sax, mais bon, yaa ma gën a xam.
Waaw, doy na, doy na sëkk. Merci beaucoup.
Waaw, mais kii naan wuy lan la looy wuy, mbabal a ngi nii.
Moo ci wax.
Xam nga lan la yow?
Ci lu muy reetaan Yow muy yéen.
Aw bal ma xool de. Bal ma xool, bu dee daga caa bëgg doo ca am. Waaw kay, bal ma xool de, bal ma xool. Xaaral ma wat ay sa jëlal.
Yow maar, maar.
Waaw.
Yow de woo de Karbala keroog ba ko Jessica laajee fi mu toog la jóg summi tubéy bi ne ko xoolal lii laay.
Karbala moom dafa dee quoi.
Ok, léegi Maar, bu la neexee dem toogaat samp téléphone bi fi nga toogoon.
Ok.
Ok, ñu ñëw ci partie cash money, cash money. Ok, man sama kër yi ñoo ma njëkk a réer, sama kër yi laa xamul fi ñu féetee. Waaye ana kër yi may émission.
Aïssatou Aïssatou, bi nga demee maar wan nañu ay saaku ceeb yu bari yu nekk seen kër ak ay hamburger lu ne foofu. Boo fa sa yijee doo sonn.
Bàyyi ko rek.
Doo sonn de, peen la de tee ngaa jël ba pare néeg bi am na clim, am na ventilo, doo xaran comme ñu lay filmer comme Janine ni mu ko defee.
Man de ok.
Mar, portefeuille ou carte ou compte banque?
Portefeuille.
Ok, ana sa portefeuille?
Ay boo fi génnee ay 1000 francs ki 100.
Ñaata moo nekk ci sa portefeuille?
Ah, duma ko wax, mais mën naa laa wan rek, mën naa laa wan rek.
Ay euro la, kii léegi la jóge France fraîchement.
Xam nga kii Jessica.
Ah.
Kii sànq dama ne ko Picola, dama ne ko Picola, mu ne ma naam, mu ne ma ay affaire wane ay kii la. Ma ne ko Picola, man dama xam sénégalais yi, soo ma laajee dara ma wane ko, dinañ ne dafa bëri tiitar, day wane.
Waa émission bi looloo ko tax a jóg.
Su ma ko wanewul Ñu ne ma Ñu ne amul dara, te xam nga bët dafa garaaw.
Tiitaru.
Pour comprendre, man dinaa ko wane, amul problème, mais balaa may wane damay expliquer.
Ah, bul wax somme bi waa.
Lii c'est juste jeu la. Yàlla xam na ne Bu dul woon Bu dul woon jeu bi, ah, bu dul woon jeu bi, amaana yi may wane yëpp du ma ko wane, barke alxuraan, parce que man meluma noonu.
Jeu la waa. Eh gars yi, ñun dañuy jouer donc. dañuy fo.
Wax naa ko kii bien avant kii di tàkk, avant ñuy commencer, parce que aussi tamit dama xam sénégalais yi, en plus ñun ñëpp dañu siiw, nit ñi xam nañ ñu. Des fois bu ñu defee benn affaire bu ndaw rek, dañ ne xool ko, day wanewu, day lii, day laate. Boo ko deful ñu ne la xoolal amul dara, te mu ngi rey boppam di jouer, di lii, di laa. Fii ku ci nekk bëgg nga loo xamante ni tey jii yow sa vie privée lay doon, doo ko étaler. Man ñi ma xam xam nañu suis discret, du ma wanewu, du ma kii. Moo tax des fois su ma gisee ñu naan da ngaa bëri tiitar, du ma leen mën a comprendre quoi. Mais bon, léegi ayca, bismillah.
Simela.
Ma wane.
Portefeuille. Waaw, wane.
Eh, la may seen noonu dal na sama xel.
Wane, man maa ko laajte, si jeu bi la bokk, ñëpp xam nañ ko. Ah, sam.
Lemal, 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 meeru koñ yi suba ñu ñëw lemal. Période ginaar la ñu ne, lemal.
Oh, am naa kii, am naa nu mu tudd. TikTok signalé na ma.
Amina mu
Yow de soo wàccee tey.
TikTok signalé na ma, xaalis bi la waa.
Lu ñu wax?
Ah ouais.
Jox na ma avertissement.
D'accord.
Gisu leen ko.
Boo ko defatul.
Non.
Man gisuma ko.
Ok Léegi ñu jàll vite fait, gars yi da ngeen tapoter ndax TikTok jox na ma avertissement.
Contesté, contestation.
Signalé na ko de, ah.
Lii laa doon Xoolal ñii naan maar wéef ma, maar wéef ma.
Contestation. Yow de soo wàccee li nga nar a jot ci ay message PV.
Maar wéef ma, maar.
Loolu la nag.
Neneen xaalisu location bi la ak courant bi ak ndox bi, wax leen loolu.
Ñëw ci côté sentiment. Est-ce que Mar est marié?
Oui.
Ok, donc Mar est en couple, ne il est marié. Rencontre ou présentation? Sa jabar da nga dox dajeeg moom wala nit moo la ko présenté?
Présentation.
Présentation. Est-ce que mën nga ñu ci may? Parce que gars yi dañoo dañ kumpa. Man bokk xaw ma ndax yow da lay arrivé de. Man personnellement su ma gisee ay couple wala ay nit yu nekk, comprendre nga, wala jëkkër ak jabar, damay dañ kumpa, dama bëgg a xam ñoom nu ñu xamante, nu ñu def ba xamante. Man loolu moom curiosité la musa doon ci man.
Loolu waxoon naa ko, loolu waxoon naa ko te dinaa ko waxaat, ah.
Waaw.
Présenté, dañ ma ko présenté, ah. Par la suite ci la ñu échangé ay numéro, ñu commencé di waxtaan chaque jour, ñuy waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba bon, xam nga, bon, première fois nit boo xamul jikko mënoo dugg ci moom à 100%. Moom xamul sama jikko, man xaw ma jikko. Du dëgg, ñu continuer di dem, di dem, di dem, di dem, mais da ngay dem ba xam ni voilà, kii man du ma xale quoi. Tey jii mooy li may faral di wax rek, man jigéen mënu ma nax. Des fois damay xam lu bari bàyyi, mais damay gis façon bi ngay doxalee. Su ma gisee façon bi ngay doxalee, dinaa xam ne ndax yow jaral na la et puis jaralu la, d'autant plus que ki nga xamante ni yéen ñaar yéen nekk nekku fi, mu ngi à l'extérieur. Du coup ñu continuer di waxtaan chaque jour. Waa ma jox ko sama temps, Ñuy waxtaan, donte heure yi bokkul ak tamit, xam nga, comme moom day job, di xëy di liggéey di wàcc ak affaire yooyu noonu. Des fois boo amee benn temps bu ndaw ngeen waxtaan ko. Après voilà, ñu commencé di dem noonu ba Yàlla dogal lu muy dogal, ñu commencé di commencé di génn, di commencé gën a dëggu quoi. Du dëgg, ah, gën a am kii, gën a jàpp forme laa bëgg a wax. Voilà, gën a jàpp forme. Ñu commencé aussi mu doon ku baax, doon koo xamante ni tey jii alalam du ko boole ak kenn. Alalam du ko boole ak kenn. Man musuma sax taxaw ne ko lii. Des fois day baax baaxu boppam, jël ay affaire jox ko GP, mu andil ma ko, que ce soit muy parfum, muy yére, muy dàll, muy leneen ak leneen ak leneen. Comprendre nga? Aussi début bi metti woon na, parce que li tax mu metti mooy siiw dafa garaaw quoi. Nga siiw dafa garaaw, parce que dañuy jël artiste bi féetale ko ci benn étiquette. Étiquette bi ñu koy féetale mooy artistes yi gëmuñu dara. Artistes yi gëmuñu dara, dañ lay ŋacc, dañ lay lekk, dañuy lekk li nga yor bàyyi la. Man ma ni artistes yi am nañ ci ñoo xamante ni man maa leen fii représenté. Ni ma leen fii représenté mooy étiquette bu bon bi ñu leen di jël di leen jox, artistes yi gëmuñu dara, artistes yi gëmuñu dara, nobuñu kenn, bëgguñu kenn, loolu dafiy jeex. Wala artistes yi bu ñu nekkee, bu ñu gisee kenn ku dëkk à l'extérieur, dañuy ànd ak moom, mais ànduñoo ak moom ak mbëggeel, mais dañuy ànd ak moom ci bëgg dara ci moom, soit bëgg këyit. Man début bi duma la ko nëbb, ah, dañ ma doon wax ni bi ma ko takkee noonu Waaye bi ma ko takkee après, lu nekk laa dégg: kii dafa bëgg tukki moo tax mu takk ko.
Yooyu yëpp am na ci.
Te alors que man sama ñetti mag yi ma bokkal ndey ak baay, ñaar ñi ñu ngi France, kenn ki mu ngi Paris, keneen ki mu ngi Clermont, keneen ki mu ngi Canada. Ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp a ngi foofu. Kon man fekkoon ni loolu moo ma si dugal rek, du ma jaar ci soxna si. Mais xëy na mbëggeel moo doy waar, te nit ñi buñ la xamul xamuñu la. Te Sénégal dañu baaxoo ni suñu xamul nit ki dañ koy juger: kii yorul dara, kii lii la bëgg, kii lii la bëgg. Te alors que nit ki xamoo fu mu soqee ko, xamoo mooy kan, xamoo fu mu bàyyee ko. Man ni may gisee nii, sama man ba may judd gisuma sama papa. Man sama papa lañ ma tuddee.
Ah bon?
Waaw waay, man musuma gis sama papa. Man sama turu papa laa jël, moo tax ñu naan ma papa. Boo ñëwee Thiès fii, papa boo papa lañ may wax. Mais sama papa, sama tur dëgg-dëgg Moussa Fall la, mais sama papa lañ ma tuddee. Ba may juddu, ah, la sama papa gaañu, ñu tuddee ma ko. Kon man mënuma bon. Te ba sama yaay di ma wasin, am na lu fa xew loo xamante ni tey, voilà, da ngay xam ni waa nii la war a demee daal. Du dëgg. Ma xeex loolu ba Yàlla dogal li muy dogal. Chaque jour ñu woo ko, ah, chaque jour ñu woo ko ne ko sa waa ji bëggu la, artistes yi gëmuñu kenn, diw la bëgg, diw la bëgg, diw la bëgg. Mais Yàlla rek ay Yàlla. Waaw, Yàlla rek ay Yàlla. Yàlla lu mu war a leeral da koy leeral. Moo tax des fois nit ki soo ko xamul di ko juger wala di ko takkal benn étiquette, c'est parce que da nga koo xamul. Man fu baax laa bokk. Man maay suma caatu yaay. Man caat laa, man maay suma caatu yaay. Waaw, te am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni bëgguma dugg foofu yëpp te laajoo ma ko, damay bañ a xuus. En attendant pour ñu mën a yam foofu quoi, en attendant.
Ok.
Ok.
Macha Allah, macha Allah, ñu jàll ci beneen. Ok, est-ce que da ngeen am doom?
Ndax dañoo am doom?
Waaw.
Non, amaguñ doom.
Ok, est-ce que Mar dañ la mës a trahir yow?
Ah ouais.
Trahison bi la gën a marqué ban la? Est-ce que mën nga ñu may boobu ban la?
Non, boobu damay bàyyi mu jàll.
Ki la marqué ba metti la, doo ci wax?
Non, je préfère bàyyi mu jàll quoi.
Ok, est-ce que mës nga trahir yow mi?
Man, non, man waaw, mës naa trahir kay.
Yow koo mës a trahir yow?
Man?
Waaw.
Ah, mës naa trahir de. Turu jàmbur bi laay bañ a joxe fii rek, laay bañ a.
Non, bul wax tur. Non, yow doo wax tur, yow histoire bi rek ngay wax.
Waaw, non, mais c'est-à-dire mës naa trahir. Boobu dara xewagul woon, mës naa trahir.
Waa léegi yow noo trahiré lañ la laaj.
Jessica, xam nga lu mu doon, mës naa trahir. Mës nañ maa trahir yëpp. Dimbale ma.
Émission la.
Mës naa trahir, mës nañ maa trahir. Maanaam
Baadu kala trahir nga doon fayu.
Li ma def rek li ma def rek.
Léegi yow bi Yow bi nga def, yow biñ la def buggoo ci wax, mais yow bi nga def kay mën nga ci wax.
Wallaay boobu sax bëgguma see wax.
Boobu nga gën a placé pour wax ci.
Et pourtant Ndeysaan, non, garaawul, affaire la.
Ñëwal rek, day neexal sa émission.
Xam nga man lépp loo ma laaj tontu naa ko ci, mais boobu noonu sa ndeysaan, du ma bëgg di tooñ daal, yaay booy, du ma bëgg di tooñ parce que bëgguma di yee yeneen, di yee ay affaires yoo xamante ni ndeysaan, voilà. Te sa live bi, macha Allah, après gars yi dañ koy dagg, ah, mu wër ci réseaux sociaux yi, te amaana mën na gis xolam gën a tooy wala xam nga, voilà. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu, yaay booy. Bu doon sama sago, loo ma laaj dama la koy tontu, waaye dimbale ma lii rek.
Ñii nee nañ 1-1.
Ku baax nga, waaw. Ah déet, 1-1 la, 1-1 la di. Man kay xam naa ni 1-1 la ndax wax naa leen ko.
Ay satu tiital de day trahiraate.
Xam nga lu mu doon yow, man yow demal toog, demal tëddi, ku dem sax ma ngay nelaw.
Waaw, d'accord.
Ko ay
Léegi ce jour mariage, bésu mariage ba ci boppam, lan moo la fa gën a marqué, li la fa gën a neex jour boobu ci mariage bi, li nga xam ne moo ngi sa bopp et que chaque jour day dellu si image boobu?
Li ma gën a marqué ci sama jour mariage, xam nga boo nekkee ci bërëbu liggéey, bërëb bi nga xamante ni moom ngay liggéeyee, dañoo nekk Pikini Production di liggéey, ñu am fa jàmm, am fa salaam. Te je pense que ni tey jii bërëbu liggéeykaay bi nga xamante ni mooy Pikini Production, ñu nekk fa di liggéey, Yàlla dogal mu doon suñu deuxième famille. Jour bi ma xewle, amaana sax ñoom ñoo ma jiitu ci xew ma.
Pico laa la tuuti sa micro.
Yoroon Ok.
Man.
Voilà, yoroon ambiance ba, teewee ma fa, teewal ma fa, soutenir ma, jàppale ma. Maanaam ndeysaan, su ma koy wax sax, maanaam amaana xëy na xol mën naa tooy, ndax Yàlla dafa dogal ni man ndeysaan dama am benn kii quoi. Man sama xol bi dafa oyof oyof boo xamante ni ni nga may gisee nii, jooy ak naan ci ndox mi laa yemale, daf ma yomb. Mais boo ma xoolee da nga naan kii dafa lii, dafa laata, alors que demeewul noonu. Nga xewle, ñi ngay liggéeyandool bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen lépp, toog fa ba benn heure bi. Non, loolu c'est extraordinaire. Parce que dama fa am jàmm. Amaana su ma fa amul woon jàmm, wala ma ñëw di leen jaay affaire, wala ma ñëw di leen sonal, di leen bundu xatal, amaana su ma xewlee dinañ ne ah, maanaam tey jii kii day lii ak lii, wut beneen prétexte.
Wut prétexte ba ñu ñëw.
Ne du Voilà, c'est ça. Moo tax fépp fu ngeen nekk di liggéey, seqal ak ñëpp jàmm, parce que après moo tax après bi bu ngeen ko déggee mooy boo xewlee, que mu doon lu naa neex, que mu doon lu naqari, amal ak ñëpp jàmm. Ah, man moom wax dëgg Yàlla, dama part ngàcce ngalaama, ngàcce ngalaama, macha Allah. Loolu daal bokk na ci lu ma gën a marqué quoi.
Ok, macha Allah. Donc yow, teewaayu sa collègue yi nga xamante ne yéen a nekk di liggéey.
Teewaayu sama collègue à Dakar, kër xale bu jigéen bi, ak tamit teewaayu artistes yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de Thiès. Amul kenn koo xamante ni toog na këram di woote naan booy, c'est-à-dire c'est que lii moo tax ñëw ma. Ñoom ñëpp fii la ñu yendu ba guddi, ñëwaat, xëyaat, ñëwaat Thiès, yoraat ambiance bi. Su ma limee mën naa juum, mais boo xalaatee artistes yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès, ca kaw ba ci suuf, amul kenn koo xamante ni des na. Ñoom ñëpp a ñëw teewal ma sama bés bi. Loolu bokk na ci lu ma gën a neex aussi.
Macha Allah. Macha Allah. Léegi sa soxna.
Waaw.
Est-ce que am nga benn affaire bu ndaw rek ba nga xam ne neexu la ci jëfinam moom? Li nga xam ne xalaat nga ne mën nga ko changer si moom, te xëy na bu ngeen ko waxee deux à deux du la déggal. Est-ce que xam nga ne am na ña nga xam ne ci couple comme ñoom, yéen ñaar bu ngeen di wax doo leen faale, mais boo waxee lu ñeneen dégg si la lay bàyyi xel pour changer ko? Waaw, est-ce que am na tey la nga xam ne neexu la ci moom te boo sañoon mu changer ko, loo ko bëgg a wax? Xëy na moom lay seetaan.
Waaw.
Xëy na dina jot li.
Xam nga tey jii li nga xamante ni Yàlla dogal na ni moom neexuma ci moom, man wax naa ko ko, dégg na ko, jëfe na ko, te gis naa ni jëfe na ko, wala boog gis naa ni mu ngi koy jëfe. Ok. Fekkoon ni dama wax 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 ba sonn deful, ma wax wax ba sonn deful, ma tere tere ba sonn deful, non, man amul lu may bañ a wax, damay taxaw fii ne leen lii ak lii, lii ak lii. Mais Yàlla dogal na ni moom dafa doon koo xamante ni maanaam dafa baax, dafa baax. Xam nga day des fois da ngay wax ci sa jabar ay baax baaxam, ñu naan li mu doon jabaram la, du ko xalab. Yaa ngi comprendre?
Waaw, mais baax, ça n'a rien à voir ak sikk.
Waaw, moom sikkul, dafa baax. Dafa baax bi mooy tey jii xoolul li ma am de ak li ma amul.
Je te jure, xoolul li ma am ak li ma amul.
Ok, loolu yëwan la tudd, yëwan.
Voilà, bëgg ma, ah, bëgg ma ba yamalewu ma kenn quoi, daf koy wax. Du dëgg, bëgg sama famille, bëgg képp koo xamante ne tey jii man xam naa ko, wala bëgg kon képp koo xamante ne dafa takk ci man quoi. Ok.
Ok.
Man duma am jabar boo xamante ni dama lay wax te doo def. Man tey jii ca ndoxaan ba laa ko tàmbali, parce que man suis comme ça, man munoo ma yaakaar di ma yab. Ci doxaan ba ci laa lay wanee li ma bëgg, ci doxaan ba ci laa lay wanee li ma bañ, ci doxaan ba ci laa lay wanee loo xamante ni neex na ma ci yow ak lu ma neexul ci yow. Parce que ki nga xamante ne da nga bëgg mu doon sa yaayu doom, da nga koy tànn. Jabar dañ koy tànn comme ni ñuy tànne jëkkër. Jabar nag du ay rafet na, du ay nii la mel, du ay siiw na, déedéet, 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 parce que yooyu yëpp dafay jeex. Siiw na dafay jeex, rafet na dafay taar dafay jeex, siiw dafay jeex. Léegi xol bu rafet ak jikko ju rafet moo fay des. Léegi nag bu fekkee ni Yàlla dogal na ni da nga bëgg tànn sa papa, tànn sa doom, da nga ko bëgg a tànnal yaay, da nga koy tànnal yaay ju baax, da nga koy tànnal yaay joo xamante ne dafa yéwén, jikko ju rafet na, ku baax la.
Macha
Man xooluma ay taar wala ay affaires yooyu noonu quoi. Voilà, c'est ça.
Macha Allah. Léegi
Macha Allah.
Mës nga ko tooñ, def ko loolu ka Naqari, même bu dee baalu nga ko ba pare ba loolu passé na, est-ce que yow tey loolu noonu te mu wóor la ne naqari woon na ko trop, est-ce que yow mën nga ko demander pardon fii nga toog nii encore pour affaire boobu, même boo cité wul lan la?
Ah si.
Xam nga tamit bugguma xuus torop, mooy que ne bugguma comme ni nga ma répondre nii baax na, parce que yow nee nga am na lu mu def lu la am na lu la neexuloon ci moom, mais moo ngi koy changé. Xam nga wax nga ko, mais waxoo lan la exactement. Voilà, tamit même chose la tey bii si tooñ bi nga xam ne tooñ nga ko, bu la neexee sax bañ a préciser lan la, moom xam na, yow xam nga, mais yow baalu nga baalu ko fii nga toog nii encore, ñun ñoo dul xam rek.
Jessica, est-ce que xam nga ni barke Alxuraan, Yàlla rek a tax may wax, billahi wallahi wa taalaahi, Yàlla bu ma fanaan.
Ah, rawal.
Soxna si moom, bu ma ko tooñee ba xam ni maa ko tooñ, man même bu ma garder sama silence, garder sama calme, waxuma ko dara, 5 minutes après, billahi, mooy yëkkati téléphone woo ma, baalu ma, te man maa ko tooñ. Du jàpp mer, du jàpp barke Alxuraan.
Nicolas Nicolas, kii yaay Fall la de.
Non, billahi, moo tax ma ne la tànn sa yaayu doom dafa am importance. Ku baax la, waaw.
Waa léegi Waa léegi wuy ma, pour toutes ces fois yoo xam ne yow yaa ko tooñ mu baalu la, léegi yow toogal fii nga ne ko xam naa ne man maa la tooñoon, ñëw nga baalu ma, mais man tamit maa ngi lay jégalu, loolu kese la.
Xam na ko, mais xanaa ma wax ko rek. Moom xam na.
Waaw, waxal.
Xam na.
Xëy na mi ngi ci live bi.
Ñun li fi ne pour ñi fi ne la, li fi ne pour ñi fi ne la. Man su ma amee moom détail, suñu biir néeg lañ koy régler wala ci biir kër gi, après ça passe. Xam nga mënoon naa la toog fii ne la waaw, mosuñoo xuloo parce que ku baax la ak affaire yi. Non, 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 am na parce que couple yi
Mais mariage ñëppay xuloo.
Non, dañuy xuloo, dañuy xuloo.
Ah, ñëppay xuloo kay, ñuy xuloo bay raak bay yéeg ci kaw fenêtre yi di përier nga naan.
Relation bu amul xuloo sax daa baaxul nag, boo bëggee dégg dëgg.
Après léegi nag, après ça passe. Bu ñu xulooyee ba pare, après dañuy juboo. Ñun moom sama xarit la, sama xarit la, barka Alxuraanul karim, sama xarit la de. Donte man am naa jikko, moom am na jikko, mais moom dafa nëbb jikkoom topp ma. Bu fekkoon ni samay défaut lay xool, amaana chaque jour dañuy xuloo, parce que man duma ko nëbb. Man dama tàng, man dama
Sikk sikk.
Non, du sikk, man dama tàng, man dama tàng, man dama waay non, man dama tàng, parce que xam nga tax ma tàng? Man nitu dëgg laa. Billaahi wallaahi wa taala, fu ma fekk fa la may bàyyi. Ñu ci bëri nag moo tax ñu naan maar dafa yëg succès, dafa li du question de yëg succès. Man bu doon succès rek, ba may fubal laa amee succès. Mais dama ni man dama dëggu, man bëgguma injustice. Soo ma waxee da benn affaire léegi léegi nii, boo nekkul ci dëgg, dama naan la hee, nekkoo ci dëgg, li nga def tegoo ko fenn, lii ak lii, lii ak lii. Donte yow sama xarit nga, dama la koy wax. Bu ñuy ànd ànd, bu ñuy xuloo xuloo, man noonu laa mel. Des fois nag boo dëggoo ba mu ëpp, dañ naan dafa soof, dafa lii, dafa laa, te alors que demeewul noonu. Loolu la quoi.
Ok.
Waa léegi jégalul, xaara xaara, jégalul, jégalul.
Waaw, maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy jéggalu bu fekkee ni amaana tooñ naa la ci lu ma yëg ak lu ma yëgul, lu ma xam ak lu ma xamul, ah, loo jàpp ak loo jàppul, maa ngi la koy jéggalu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di ñaan nga jéggal ma yow it. Waaw kay.
Góoru sénégalais a Jessica jégalu moo bi moo mënul génn seen
Daa diis ci ñoom. Léegi li nga wax noonu dama fay jaaree ne la kon yow Sa mbëggeel yaa ngi koy gën a firndeelaat. Léegi man ma bëggoon yow nga reconquérir encore sa jabar.
Ah ouais.